Question bi am na solo lool. Waa Cheikh Omar Diagne de, jàpp naa ne premièrement rek bi may li ma ciy njëkk a wax mooy yaakaar naa ne am na sortie bu am solo buñ ci defoon bi nga ma fekkee, bi nga ma mujjee fekk sama kër Ndakaaru. Booba nag maa ngi doon alerter ci mbiram, doon wax ne comme Yàlla dogal na nekkoon na ci biir gouvernement bi di yàqal gouvernement bi, ndax bu ci mbirum tirailleurs yooyu ku ne gis na taxawaay bi mu ci amoon. Te booba foofa barab la boo xam ne ba fa Jomaay di dem, moom bokkoon na ci délégation ba fa demoon, àndoon ak président Jomaay, Bassirou Jomaay. Yàlla dogal na ban fa jógee dafa def ab sortie di tiire jëme ci tirailleurs yooyu, wane ne ñu ci baree bari ay tappalekat la woon, et cetera, noonu ainsi de suite, comme ni mu ko waxee woon. Jàpp naa ne Sénégal yu bari gisoon nañ ko. Yàlla dogal na nag man ba nga ñëwee sama kër Ndakaaru, sortie bi ma ci defoon, waxoon naa leen ne leen Cheikh Omar Diagne moom ci jamono yi ñu jëm ci kanam, waxtu wu ngeen ko gisee muy tiire ci gouvernement bi, bu mu leen bett, ndax nit la koo xam ne daanaka boppam a ko ñor, tappalekat la bu mag boo xam ne yaakaar naa ne réew mi découvrir nañ kan mooy Cheikh Omar Diagne, parce que premièrement rek moom ci diine lay woote woo, te jàpp naa ne fii Sénégal nga bëgg fee woote woo diine te suñu mag ñi ñorul la, jàpp naa ne loolu rek ci ay tappale rek la mën a dellu. Ndax boo jëlee ku mel ni Cheikhul Khadim fa mu jaar ak cër bi mu am ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, boo jëmee Seydil Hadji Malick ak mboolem mag ñu baax ñi rek, waaye moom boo xoolee daanaka ci leneen la nekk loo xam ne bokkut ak ni ko nit ñiy dundee. Kon nit la koo xam ne moom daanaka man projet bi sax gëm naa ne li ko ci boole woon rek mooy dafa nekkoon ca prison ba, Yàlla dogal mu daan gisee Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu baree bari ci biir kaso bi, xëy na ñu xawoon a dend ay sàmb rek et cetera yu mel noonu, daan bokk ay jataay yu bari di toog di waxtaan. Waaye Omar Diagne moom jàpp naa ne bu fekkee ab tappalekat am na ci réew mi ñu ko doon wër, kenn war a jàpp du kenn ku dul moom. Ndax premièrement rek njëkkoon na fee lijjanti ba nga koy woowee professeur Cheikh Omar Diagne. Loolu lépp day dellu ci ay
Professeur la kay.
Non, loolu ay tappale wala ab tappalekat la rek, du professeur ci dara. Maanaam lu mu incarné la rek, ab tappalekat la bu daan dem ci télé yi rek fexe ban koy woowee professeur Cheikh Omar Diagne. Waaye fi mu nekk nii Waaw, da ko imposé parce que professeur dafa am lu koy maye.
Da koy imposé nit.
Lépp lu koy maye nag, grade yi koy maye ak kii yi koy maye, ndombay tànk yi koy maye. Boo xoolee moom amu ci benn. Daanaka xeetu chronique la daan def, di dem ci télé yi rek incarné loolu, nekk ci ay tappale, waaye amul benn compétence bu war a mën a tax ñu ko doon woowee Professeur Cheikh Omar Diagne. Kon jàpp naa ne Cheikh Omar Diagne moom mbiram noonu la demee. Yàlla dogal na bi nga xamee ne bii fondé nañ gouvernement bi, bokkoon na ci ñi ñu jëloon, ñu gënoon a ñu bokk ci ñi nga xam ne ay xeetu ministre conseil la woon, yoo xam ne jege woon nañ lool président de la République. Yàlla dogal na nag ci diggante bi nga xamee ne jege na Jomaay, jàpp naa ne ay wax ni ki màggal gi daaw, gis nga polémique bi nga xam ne yëkkati woon na ko ci affaire gan ñeeg dalal gan ñeeg yu mel noonu, mu am nu mu ca waxee woon daal, wane ne moom bu doon mooma et cetera. Am na nu ni mu ko waxee woon, jàpp naa ne ñëpp gis nañ ko. Polémique bi jugoon na ba bari na ci sax ay murid yu ci meroon ne kii dañ ko war a wàcce, kii nii nangam nangam, ba sax ñi nga xam ne dañoo bokk ci opposition bi doon faral di wax ne nguur gi ñoom gëmul ay sëriñ. Maanaam nga xam ne dañ doon wax ne Jomaay gëmut ab sëriñ, Ousmane Sonko gëmut ab sëriñ, ñii naan bi ñuy campagne bi ñëwee ba Touba gi jaarul ci sëñ bi, Mbàkke rek lan yem, nangam nangam. Ñooñu sax
dañ daan wax naan ñoo ko far ci li nga xam ne ci la nekk, li muy wax ak yooyu noonu dañ ko cee far, ay naar bu ndaw bi li mu wax ci bu mag bi la
ci bu mag bi la ko jëlee. Waa kay, foofu laay waxee, foofu laay waxee. Nga xam ne léegi yim tàmbali woon di def da doon jéem a dëggal ne kon ñii fi nekk, maanaam fi ñu leen doon gasal, war na ne gëmun tariixa, gëmun sëriñ. Loolu moom dafa bokkoon ci ñi taxaw tànki temm ci tànki mel ni luy wéral loolu, te alors que du dëgg. Léegi nag polémique boobu bi mu jugee, Yàlla dogal gouvernement bi taloore ko. Bi ñu demaatee ba ci kanam, affaire yi tirailleurs yi jug. Affaire yi tirailleurs yi tamit boo xoolee dafa am ay mag ñu ci bokk. Xam nga li ma la wax tey ko boo jëlee ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, am na doomam joo xam ne demoon na ci ba fa la des.
Fi ne Cheikh Omar Diagne gëstu na ba xam ne yooyu am na. Maanaam Omar Diagne, lépp loo xam ne mag ñi laal nam ci, maanaam loolu da koy jéem a saboote, niiwal ko doole. Moom façon nit la koo xam ne noonu lay taxawee. Donc tamit lii nga tappale yi daal, ci côté boo ko jël, ci côté diine ji, ci côté ni muy dundee, ci côté ni mu ko bëgg a incarné, da ngay xam ne kii tappalekat original la.
Mais Est-ce que tamit li ñuy wax pensée unique bi nga xam ne daan nañ ko jiiñ Pastef nekkul di nekk dëgg jamono bii? Parce que li ngay wax nii, Cheikh Omar Diagne ba mu ko waxee, daloon nañ ci kawam, lañ doon dal ci kawam. Bu demaatee ba ñu wàcce ko, moom ci boppam wax na ci làmmiñam que ni moom victime la ci jub-jubal jubbanti. Moom victime la ci. Tamit ndax du rek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef ak dirigeants yi nga xam ne ñoom ñooy diriger réew mi, dañu narut képp koo xam ne d'accordut ak ñoom, duñ la may foo waxe, wala soo waxee tamit dinañ jóg dal ci sa kaw ba daanaka bu ëllëgee dootu la jaral wax.
Moom laa la wax, gis nga gouvernement rupture bi, gis nga jub jubal jubbanti bi, dafa am baat bu ma la ci waxoon boo xam jàpp naa ne danga koy fàtte. Waxoon naa la ne la am na ñu ci nekkoon def ci di ci financer seen alal. Lenn na taxoon mooy jàppoon nañ ne moom maanaam ñii buñ accès, maanaam lépp luy ak sëriñ dootu tekki dara ci réew mi. Da cee am ñoo xam ne maanaam tariixa lan doon xeexal, xeexuñu woon ak réew mi baax. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag ba ma la koy wax ca Ndakaaru, nee naa la ñu baree baree bari ci projet bi, ñi nga xamee ne bii ñoom noonu lañ gisee woon rupture bi. Koo ci dàq, keppaaruk Omar Diagne lay feexloo. Loolu waxoon naa la ko. Jàpp naa ne tooguma ba tey lii am ma soog la ko wax. Waxoon naa la ko, neewoon naa la ñi nga xam ne dañ cee bokk te li leen déranger mooy tariixa, maanaam li leen déranger ñu ne yoonu murit, yoonu tijaan, yoonu xaadir, yoonu laayen, ainsi de suite. Ñi nga xamee ni bii yooyu da leen di déranger tan bokkoon ci projet bi, ñoom jàppoon nañ ne projet bi bu aboutiree, tariixa yooyu maanaam dootuñ tekki dara, waaw, dañu disparaître. Ok, loolu laa bëgg a wax. Léegi nag ñi nga xamee ni bii gëm-gëm boobu lan yoroon, koo ci dàq rek ci keppaar Omar Diagne lay féexloo. Loolu mooy li am. Waaw, Omar Diagne moom jàpp naa ne nag fi mu nekk nii, Sénégalais bu ko découvrir mi ngi mel ni bëccëg jot jant bi tiim la nga ne doo ko gis. Waaw, man loolu laa gëm.
Jàngat bi mu def ci réew mi nag, loolu mën nañ ko nangul kay. Moom bu gisee ne réew mi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, li ñuy def, li mu gis ñu koy def, maanaam du dëgg du yoon, ay tappale la. Mu wax ko loolu tamit mënees na koo nangul.
D'accord, manees na ko nangul ci bu fekkoon ne maanaam dafa honnête ci li muy wax, maanaam dafa ñeme li muy wax. Parce que boo seetee génnam bi muy wax, maanaam yow xoola par exemple tey tukki bi nga xam ne Siin la, xam nga àggagun ci. Nan la ci waxe? Dane ñi koy organiser loolu jërul ndamoo, xëy na peut-être dem fa am na solo, waaye dem fa du lu rëy loo xam ne jar na di ko rëyal, parce que dane ay tappalekat a ko organiser. Léegi nag bëggut a def Ousmane Sonko ab tappalekat, parce que bu ko waxee xam na ne gars yi, gone yi danañ ko 72 heures am dal ci kawam. Léegi nag muy daw loolu tax mu bëgg a sang Ousmane Sonko, wane ne dem na ci seen biir, waaye ci ay tappalekat la dem, doonte du tappalekat. Xam nga, comprendre la? Waaw, parce que da koo ragal a ŋàññi ci wax ji. Mais Omar Diagne, boo bëggee dégg dëgg, Ousmane Sonko ci boppam moo koy déranger.
Man nag loolu
Maanaam moo Abdou Karim Gueye, waxoon naa la ko, maanaam man
li tax ñu mën a tàkkale ñi nga xam ne ñoom ñooy àndandooy Ousmane Sonko presque sepp ci Ousmane Sonko.
Waaw, moom laa la.
Loolu lu ma jaaxal na te du
Waaw, mooy ñoom gëmuñ li ñuy wax, maanaam ñoom honnêtuñ ci li ñuy wax, fiéruñ ci li ñuy wax, wala boog assumé woon seeni responsabilité ci li ñuy wax. Xam nga au moins Abdou Karim Gueye Xrum Xax moom bi mu génnee, donte waxi dof lay wax ci jamono bu ne, mi ngi koy assumé, comprendre na. Mais kii dafa bëgg a doon am Karim Gueye te assumé wu ko. Loolu foofu la problème bi nekk. Ñoom ñaar tamit aussi ñoo bokk lenn lu leen naqari. Li leen naqari mooy dañ leen a jàpp yóbbu ci kaso bi. Jàpp Pape Alé Niang, ñu bokk fu ñu leen tëj. Ousmane Sonko ñaan permis seeti Pape Alé Niang te gisu leen. Loolu moo leen metti ñoom. Loolu jàpp naa ne am na ay wax la yoo xam ne amoon na fi. Jàpp naa ne tamit waxoon naa la ko ci benn chronique, ma ne la Cheikh Omar Diagne, ci li ma for ci wewu bëy ak li ma dégg, loolu moom bokk na ci li ko naqari, maanaam nekk ci kaso bi, Ousmane Sonko seeti Pape Alé Niang, seetiwu ko, moo Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñoom ñaar bokk na ci loolu, bokk na ci lu leen metti. Moo waral fu ñu toll daanaka seeni wax dañ ciy liir ne dañuy bëgg di tiire ci Sonko, donte kee moom assumé na muy Abdou Karim Gueye, mais kii moom assumé wut. Waaw, kii assumé wut parce que gone yi la ragal.
Bi mu fi génnee
Du Sonko la ragal de, gone yi la ragal.
Bi mu fi génnee waxoon fi ci waxu tirailleurs yi, de même que waxoon ci waxum mbindum mag ñi. Bi ko ñu bari dalee si kawam, dafa wax ne nit ñi dégguñu fu muy waxe. Est-ce que lii tamit du doonaat même cas bi rek, fi mu waxee ak fi nit ñi déggee mu bañ a nekk benn?
Non, xam nga Sëñ Fallou, Cheikh Omar Diagne faaw mu sérieux, gën te xóot dégg-dégg nit ñi. Loolu benn la. Maanaam fi mu waxee rek fi la nit ñi déggee. Maanaam dafa ñëw corriger mbindu mag ñi ne dañ koo war a defaraat, alors que yow bu fekkee da ngaa jàpp ne mbindu mag ñi dañ ko war a defaraat, yow bindal teg ba xam yow li nga bind ak li mag ñi bind lan moo ci gën a correct. Dëgg la wala du dëgg? Yow bindoo dara, tojoo fenn, xam amoo xam-xam. Ñi nga xam ne soriwul sax, boo waxee danañ xam ne yow sa xam-xam des na lu baree bari. Comprendre nga? Nga bëgg a sóobu ci ay mag ñoo xam ne sóobu nañ ci tasawuf ba àgg ci foo xam ne bind ay téere teg ko ci leer goo xam ne ay bëxru yoo xam ne yow sa wenn xeet mënta xeeñcu xet googu. Comprendre nga? Bëgg a ñëw corriger ñoom seenum jàngale, corriger seenum mbind. Comprendre nga? Yow bala ngaa corriger mbindam mag, da ngay bind lu gën a pertinent lim bind ba pare. Ana am mbindam moom? Ana lim bind?
Ñu ñëw ci li mu wax.
Omar Diagne ci boppam, xam nga li Bougane Gueye naan gëm sa bopp, moom boppam la gëm, gëmut kenn, du Yàlla, du yonente bi, du ab sëriñ, du tariixa, du diine, du dara. Boppam la gëm ak ni muy dundee la gëm. Ku bokk ak moom ci loolu mu gëm, jàpp na ne dara nekkul ci yow. Ku juuyoog moom loolu mu gëm, jàpp na ne nekkoo ci dara.
Li mu wax ne victime la ci jub jubal jubbanti bi, moom da doon jub di jubal di jubbanti ba ak dàq fekk ko ci.
Loolu moom d'accord naa ci ak moom, victime la ci. Xam nga lu tax? Comme gëmoon na ne procès bi bu aboutir tarixa day disparaître, alors que xalaatam gis na ne xalaatam nax na ko, ah, victime la.
Non, ci liñ ko li fi muy waxee mooy liñ ko dénkoon muy les moyens généraux de l'État yooyu nga xam ne nee na moom doon na ci def liggéey bu exceptionnel, mais ñu jekki-jekki ci ay wax ñu dàq ko, wax yoo xam ne laalewul dara ak.
Mais sëñ Fall, xam nga moom jàpp naa ne moom ci boppam sax war naa xam ne ni mu bëggee woon a liggéeyee gouvernement bi, loolu dafa contradiction. Loolu kay lu leer la, parce que bu fekkee da ngay bëgg a ànd ak ñoom di liggéey ba noppi, buñ tegee ay jéego nga corriger ko, comprendre? Parce que Cheikh Omar Diagne, dama lay wax lu am solo, bokk na ci nit ñi nga xam ne maanaam di génn di wax ay polémique, nit ñi di débat ci moom, moo ko gënal sax nekk président de la République nag. Loolu mooy li am. Maanaam moom wax da koo bëgg, maanaam micro la bëgg, comprendre nga? Mais poste bi mu defoon sax laajut ay génn yu bari, laaju ko, laajut foo toll di génn di poste bi ñu ko dénkoon liggéey la laajoon, wane ay résultat ci jëf, mais laajutoon génn di expliquer, di wax, parce que nit ñi fi mu toll nii soxlawun wax ju bari, liggéey lan. Dañoo tardé nag aussi, dañoo tardé. Liggéey lañu gëm, ñu liggéey réew mi, jële ko ci guuta gii mu nekk ak pax mii mu nekk, ñu leen fi génne leen bëgg. Mais soxlawun ñoo xam ne tey président day jug di wax ci ay tirailleurs ba France commencé assumer loo xam ne da ko doon nëbbu ci histoire lu ay ati ati at, ñii commencé cee def ay jéego yu dëgër ba mu commencé assumer, di commencé wax histoire bi dëgg dëgg ni mu demee woon. Ci jamono boobu yow nga génn ne mag ñi nga xam ne kat ñoo ko fekke woon ay tappalekat lan woon, dugg na fii, génn na fii, ba moom ci boppam sax mu waxaale ci ne maamam ci boppam ab tappalekat la woon nangam. Xam nga yooyu soxlawuñ ko quoi. Liñ soxla mooy dañ laa dénk ndombal tànk, da ngay liggéey. Léegi nag su fekkee ne nit la koo xam ne comme Ousmane Sonko da koy déranger, te aussi nii muy def nii, opposition bi ay milliardaires la, donc amuñ crédibilité di corriger ñii fi nekk, parce que kenn sàccu fi. Léegi nag li gën a bon la Omar Diagne di def, nekk ci seen biir ba noppi di dal ci seen kër. Léegi nag man li ma doon naa daal am fierté, coalition bi nga xam ne moo demoon élection présidentielle ci boppam dañ ko war a tas complètement officiel nag. Waxuma, xam nga tas nañ ko nii sax ci jëfe.
Diomaye Président bi.
Waaw, Diomaye président bi dañ ko war a, xaw ma nun ko waxeeti, xam nga li ma la wax, parce que tas na nii sax ci jëfin, mais officiellement mu doon loo xam ne dañuy xam ne léegi.